Ko jox Aminata. Da ngaa teg ñaari calcul. Calcul bu njëkk bi nag, génie politique gu Ousmane moo tax jàllul.
Très bien.
Oui, da ngay teg li ñu naan coalition, mais coalition boobu da ngaa bëggoon Ousmane jiite ko. Bu ko Ousmane nangu woon jiite, nga nelawal Ousmane, utiliser dooley Ousmane, après la nga bëgg a def, def ko. Oui, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañ koo tabb ci coalition, mais coalition bi ñu ko tabbee, parti bi di Pastef moo ci am doole. Léegi bu nekkee ne Diomaye dafa am ay ambition ci politique, bu nekkee bëgg naa nax Ousmane Sonko, da koy sexal. Nan la koy sexalee? Danaan ko: "Ousmane, yaay jiite coalition bi." Léegi Ousmane nag, bu xoolee ne poste bi ñu ko jox en autorité bi, day nax boppam. Nan lay naxee boppam? C'est-à-dire day dugg erreur boo xam ne day ànd ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Léegi dooley Ousmane ngay politiquer. Aminata Touré foog mu am base ci biir coalition boobu. Da ngay def la Yewwi Askan Wi defoon. Ngeen ànd ne Khalifa Ababacar Sall séddaleel, wala Ousmane jéem a séddale. Bu Ousmane séddale, Abdourahmane day am base, Aminata Touré day am base, keneen day am base. Léegi boo utiliser dooley Ousmane Sonko ba tabax sa coalition, mooy suba mën ngaa tegal ndëgg sërëx li nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Heureusement ba Ousmane yeewu na, Bassirou Diomaye Diakhar Faye dooleem la bëggoon utiliser politique. Bassirou joxul Ousmane coalition bi parce que Ousmane moo ko bëgg a jiite. Non, non, dafa bëggoon nax Ousmane, utiliser ko, ne ko yaay jiite li nga xam ne moo di coalition bi, pour suba nax ko. Parfois nga gis ay nit ñu bëri, bu ñu leen bëggee nax, dañ naan ko: "Yow yaay DG, yow yaay le directeur programme." Jàppal ne poste bu ñu la jox rek pour sëlëmal la. Mais poste boobu lañ bëggoon jaar rek Ousmane Sonko pour sëlëmal ko. Maintenant nag dafay am ñaari calcul. Bu nekkee ne sa calcul bu njëkk matul, da ngay dem sa ñaareelu calcul. Sa calcul bu njëkk lenn la: utiliser Ousmane Sonko jiite, mu jiite coalition bi, ngir nga utiliser appareil wu Pastef ngir nax ko en 2029. Léegi bu boobu jàllul, da ngay dem wuti ji sa plan B. Sa plan B lan la? Mooy utiliser Aminata Touré pour dem jëli ji li nga xam ne mooy les transhumants, mooy opposition bi. Comme calculu Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu njëkk bi jàllul, Aminata Touré ngay tànn, parce que wax ji yëpp lenn la: Bassirou amul base. Bassirou la dal président Mauritanie ca Gambie moo ko dal. Bi muy ñëw amul base. Si li mu bëggoon njëkk a sukkandiku mooy utiliser dooley APR, ah pardon, dooley Pastef, Sonko mooy Diomaye, ngir après ni mu doonee président travail si base am. Coalition boobu, bu ko Ousmane Sonko nangoon yor, bu ñu demee ba 2029, coalition la, dañuy voter. Majeure partie ci coalition boobu mooy lan? Dañu naan conférence des leaders. Conférence des leaders boobu, jàppal ne Ousmane dafay nekk minorité, ñeneen ñëpp dañuy ànd ak ki nga xam ne moo di Bassirou. Ñu ne ñu voté, ñu ne Bassirou Diomaye la ñu def li nga xam ne mooy seen candidat. Loolu lañ bëggoon naxee Ousmane. Léegi nag bu nekkee ne Ousmane nangul dugg ci coalition bi, Ousmane nanguwul nga naxee ko li nga xam ne mooy njiit bi, léegi da ngay jóge foofu, da ngay wër. La nga mënul am ci parti pouvoir bi, da nga koy wuti ji sa kujje ba.
Tout à fait.
Nan nga koy wuti ji ci kujje bi? Aminata Touré ngay wëri ji. Pourquoi Aminata Touré? Oui, bokkoon na ca waa APR. Oui, pour nga faire face ak Ousmane, foog nga dem jëli ji lool. Léegi looloo tax nga gis ñu jox ko Aminata Touré. Léegi boo ko joxee Aminata Touré, mooy lan nga bëgg? Mooy les 46 % yi opposition bi yor, moom ngay wër, xool lan ngay xaajeel li parti Pastef am pour nga yokk ko. C'est juste ça. C'est-à-dire foog sénégalais xam dañoo bëggoon nax Ousmane, dañ ko bëggoon ne ko kaay ñu jée la. Ousmane bu muusul woon tuuti ne man lañ jox. Bu ñu utiliser Ousmane ba pare 2029 ba ko fa ànd ak moom dem. Léegi nag Ousmane dafa teel a écarté deal bi. Moo tax nga gis pour la première fois ci histoire du Sénégal, nga gis ab président jóge ci parti pouvoir dem transhumé, dem ci opposition ba. Du moom moo bëggoon dem ci opposition bi, dafa bëggoon nax Ousmane, jël appareil wu Pastef ngir après bàyyi Ousmane. Ousmane teel a yeewu, Ousmane teel a rocceeku. Comme amul base te bëgg naa faire face ak moom, ñàkk pexe pexe la te mënu fee tabax li nga xam ne moo di appareil. Dafay dem tijji wuti ji ay ñoo xam ne ñooy transhumé pour suba mën a faire face ak Ousmane Sonko. Lii la. Maintenant Baro li muy wax rek ay waxi tappale la. Dañoo doon nax Ousmane, far Ousmane nax leen.
Loo xam ne 2028 la waroon feeñ, Ousmane teel ko feeñal, mooy seeni calcul la Ousmane déjoué.
Tout à fait.
Moo tax nga gis ko ñu jiite li nga xam ne moo di Aminata Touré. Maintenant jot nañ ay images depuis le matin ak yooyu, ñoo ngi préparé seen siège ak yooyu. Li may wax romb na mooy romb dibiteri yomb na, waaye lakk lu moo jafe. Mën nga am siège, siège moom amal xaalis, siège moom mën nga ko def fenn. Mooy am nga siège, waaw, ñaata nit a fi am siège? Bëri nañ, waaye est-ce que am nañ ñu leen votel? Non, non. Léegi nag la nga bëggoon am, Ousmane teel na laa nax, c'est juste ça. Looloo tax Baro di wax le fait que ñu bëggoon koo jox Ousmane, dañ ko bëggoon nax. Ousmane teel a naan di seen jeu. Moo tax nga gis Diomaye jóge ci pouvoir dem ca kujje ga. La mu mënuloon am ci Ousmane moom lay wuti ji ci kujje ba, mooy ana nan lay def ànd ak Aminata mu jox ma ñi mu miin. Comme Ousmane ñi mu miin nangu ma leen jox, bàyyi ma dem ci Aminata. Aminata nag boo ànd ak moom mënulaa jox ña Ousmane miin. Aminata ñam la mën a jox mooy ay xaritu démbam. Xaritu démbam mooy les 46% yi nekk ci kujje bi. Loolu ngay téye. Léegi nag Bassirou ne xaaral ma dem wuti ji leneen.
Très bien, mais li ñu nemmeeku temps yi mooy kii di Ousmane Baro, li muy génn di leeral bëri na quand même ci chef de cabinet. Oui.
Bon.
Lu Diomaye mënul wax boo tax mu koy yebal wala?
Oui, c'est-à-dire wax ji mooy Ousmane dafa am fu mu leen dugal. Ni ma ko waxee ne dafa teel a déjouer seen jeu. Beneen mooy Bassirou mënul wax, mais foog mu am ñu ko waxal.
Très bien.
Léegi nag ñii di génn di waxal Bassirou mooy ñi nga xam ne ñoom ngay comprendre ni dëgg-dëgg ñoo war a conseiller Bassirou, waaye ñoo ko dugal ci guuta. Mooy les personnes yi nga xam ne, xam nga tey ñoo bëri ñoo ngi naan waa Bassirou kan moo ko may fit ba mu ba nga jàpp ne war naa mën a faire face ak Ousmane Sonko. Ñii naan non, Aminata Touré, Aminata du ca dara. Boo leen dégloo Baro li muy wax, nga xam ne moom ak ñeneen ñu mel ni ñoom ñooy conseiller Diomaye. Léegi nag malheureusement communication bi muy def amu ca dara loo xam ne Sénégal maanaam jàppale na ca Diomaye. Au contraire, Baro dafay gën a fësal sax li Ousmane doon wax. Baro génn na fi wax ne ku la wax ne Bas Ousmane mën na tinaa joxañ kenn, nga dégg ko mu wax la mu ne la étudiants yi dañuy frustré wu, marchand ambulant yi dañuy frustré wu. Loolu dafa gën a yokk la Cheikh Bara doon wax. Mooy kon dans ce cas nekkate gars yi dañu doon utiliser Ousmane mooy Diomaye. Suba lu baax la ñu jox Diomaye, lu bon la ñu jox Ousmane ngir yàq image li nga xam ne moo di Bassirou Diomaye jaxa, maanaam yàq image Ousmane Sonko. Léegi nag Diomaye dina wax, te Diomaye bu waxee décembre la, mais Diomaye bu waxee day feeñ. C'est-à-dire mooy Bassirou bu direct mi nga xamoon, Bassirou bi nga xam ne bu waxee mu leer, Bassirou boobu jàppal ni bu waxee day wër, te buy di nekk di wër sénégalais dañuy xam. Maintenant foo ñu génn communiquer, parce que waa ji dafa waa ji man wax ji mooy man bu ma gisoon Ousmane Sonko dama naan ko nan nga teel a nandee li ni mel.
Très bien.
Léegi nag comme Ousmane dafa teel a yàq seeni mbir, moo tax ñuy génn di leeral. Léegi dafa am lu tax ñuy génn di leeral. Parce que loolu lañ doon bañ mu am. Oui, divorce dafay am. Oui, diggante Sonko ak Diomaye dafa war a tas. Mais li tax ñuy leeral mooy suba bu ñu daaxee Ousmane dañu naan trahison la. Léegi Bassirou ana nan lay def ba bu séparé woo Ousmane, nit yi duñ ko xoole ka ne Ousmane da koo liggéeyal ba jox ko, mu bàyyi ko. Léegi nag fi ñu toll nii lu ñu nekk mooy dañuy tëggal Bassirou histoire, maanaam histoire dañ koy tëggal film. Nan ngay gis mooy fi ñu toll nii dañu naan Diomaye lu ko Ousmane defal lu ne Diomaye defal na ko ko. Beneen bi mooy ana nan la ñuy def mu pour mbir mi crédible. Maa xam nga sax dans peu de temps le fait que dossier bi taxoon Ousmane Sonko ne kii di Aminata Touré mënuñoo ànd ak moom, dossier bi day dem ca yoon. Te foog mu dem ci yoon. Maanaam jàppal ne fii laa la koy waxee, bis bi ngay dégg Diomaye di wax, bis bi ngay dégg coalition Diomaye fësal boppam, Aminata Touré dafa war a set wicc. Lu tax muy set wicc mooy jàppal ne kon Ousmane la nga doon wax amul. C'est-à-dire fi ñu toll nii buñ ne Diomaye ak Sonko lan moo tax ngeen jote, Ousmane am na ay argument.
Très bien.
Te argument yooyu moom la projet bi waxoon. Léegi Diomaye pour suba buñ ne yow ak Sonko lan ngeen jote, Diomaye aussi dafa war a am ay argument. Ay argument am nag lenn la, mooy man tooñuma Sonko. Pour mu bañ a tooñ Sonko moo tax nga gis Baro di génn di leeral.
Très bien.
Léegi nag fenn ngeen di gis acte yi ñu tàmbale politique dëgg, coalition Diomaye pour mu politique dëgg foog Aminata Touré set. Bu Aminata Touré setee léegi lan moo ci yéene bi Diomaye ak suba bu ko nit yi laajee dina leen gis ngeen lii laa leen doon wax Ousmane kon Warul woon mën a génn parce que Aminata Touré mi ñuy wax set na. Léegi nag Ousmane dafa teel a anticiper. Léegi nag dafa am lu mu leen yàqal, moo tax nga gis ne fi ñu toll nii moo tax ñuy profité. Malheureusement nag Barrow mënul defar image u Bassirou, da koy gën a yàqal. Te boo Barrow waxee wax day feeñ, te bu feeñee ñëpp dañuy xam. Kon dans ce cas xam nañ ma Samba ak ma Demba yi nekk ci ginnaawam di am loo xam ne moom la ñuy manigancé. Léegi nag li ci gë, au contraire, mënuñu see am ndam. Sénégalais dañuy gën a comprendre te sénégalais dañu ciy gën a bàyyi li nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Très bien. Alors ñu jàll ci beneen ponk moom, njiit li di Ousmane Sonko o wànd ak njabootam lam ca bëgg mooy.